Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni aizuha bika wa zuriyataha min asheytaan rajim. Rabbi aouzu bika min hamazati sayatin wa aouzu bika rabbi an yaxduroon. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam yéen ñu topp sunu seen biir Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu baax te leen jaajëfal, di wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime. Comme nin ko baaxoo def saa su nekk, mbokk yi, ñu indi leen lu am solo lool lu jëm ci wàllu koo xam ne dafa am njàqare wala mu am soxla su ko jaaxal wala mu nekk si xat-xat, bu ko jëfandikoo ci kàttanu suñu borom, 3 fan suñu borom saafara loolee. La talool ñu leen di présenté suñu jaar bi nga xam ne ñoo koy liggéey, mu doon kiimaan goo xam ni képp ko suñu borom dogal nga am sens am ko, da nga sant sa borom. Wallahi wal qur'aani, képp ku ko am boo ragalee di nga ko tekki. Jaaro bi nag moom li may faral di wax rek, képp ku ma ko jox, li ma la wax bu fekkee gisoo ko, boo dikkee ma delloo la sa xaalis. Wallahi wal qur'aani, moom ñi mën naa cee teg lu ne. Waaye képp koo xam ni da ngay jaay, moo xam ouvrier nga, peinture kat wala tailleur, wala da ngay yëngu ci loo xam daal da ngay soxla nit ñi wala mbooloo, wallahi boo ko amee daa sant sa borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi wal qur'aani, li muy xëccee mbooloo yéeme na lool. Ndomba reesal alal ge tam mi ngi fi, ak xeeti xàcce daanu yi, ak ndomba gi nga xam ne boo ko takkee loo mën a def ci àdduna moom kenn du la tudd, kenn kenn du la tudd ci kàttanu suñu borom. Moom itam daanaka moog reesal gi rek ñooyam. Reesal gi boo ko amee moom la ci yéem mooy daa ànd ak kaaraange ba pare xëcc wërsëg. 1 milliard bu la ko nit joxoon nga lekk ko du mujj fenn, te da nga mel ni gaynde seen biir. Wallahi wal qur'aan yi, loolu ndomba gu doy waar ak xàcc daan yi, xeeti tuli bu waay bëgg mi ngi fi, incha allahu rabbi. Xeeti bayre waaye bëgg mu ngi fi, waaye maanaam bu dee xeeti bayre moom jaara bi doy na sëkk sëkk, ëpp na sax, ndax ku ko yor moom boo ragalee da nga ko tikki ci kàttanug suñu borom. Mbokk yi, yow mi nga xam ne da ngaa nekk si ay jafe-jafe, moo xam nga am njàqare lu mën a doon nag, njàqare lu mën a doon wala jafe-jafe bu mën a doon nga nekk si, nga jaaxale sa bopp foo koy waxee ji, na nga liggéey lii may bëgg wax, mooy aay bi ngeen di gis, laysa laha min dunillahi kaasifatun. Moom ngay liggéey 313, moom ngay werd suba ak ngoon 313, 313, 313 nga koy sikkar suba ak ngoon diiróom 3 fan. Diiróom 3 fan laa la wax. Njàqare ju mën a doon ci kàttanug suñu borom, suñu borom teggil la loolee, ak njàqare lu mën a toll suñu borom teggil la ko ci kàttanug suñu borom. Incha allahu rabbi, yal na ko suñu borom barkeel te nangu ko ci barkeb Seydina Muhammad, defal leen jàmm, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.